Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon. Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon juboo nañu. Kan moo leen juboole? Dinaa ci ñëw léegi, mbokk yi, indil leen li nga xamante ne bi tey moom moo di jàngat bi nga xamante ne bi ci laa ñëw tey ci diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne bi moom moo di Mama Vulgaire. Mbokk internet yi, dañ leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Ñu ñëw ci luy lëmbee internet bi, muy diggante Mama Vulgaire ak nga xamante ne bi moom moo di Mame Ndiaye Savon. Seen xuloo kenn dootu ko naatamle, kenn dootu ko waxtaanee fii, ndax ku ne xam na ne histoire bu mag la woon ba sax nag yoon amoon ci. Ki nga xamante ne moom moo di Mama Vulgaire, ñu plaintoon ko nag, mu daal di dem. Bi mu demee daal di wuyu yoon, ñu daal di koy bàyyi, libéré ko, mu dem ñibbi. Loolee nag jul cooli mu polémique bu rëy ba tax na ñoom ñaar ñu am problème. Ñu gis ay vidéo yi nga xamante ni bii Mame Ndiaye Savon mi ngi ci téye xajam bi di wax ne: "Yow mi nga xamante ni bii dama laa bëgg, xaw ma danga maa bàyyi, xaw ma yow laa tuddee xaj bi, mu lay neex mu lay naqari." Ñëpp ne Mama Vulgaire lay waxal. Mbokk yi, Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon juboo nañ. Ma wax leen ko fii tey, Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon juboo nañ. Ñoom ñaar li leen jubóole nag coup d'appel la, maanaam benn appel bi nga xamante ni bii benn artiste defoon na ko ci Mame Ndiaye Savon. Bi mu ko defee, félicité ko ci fu, waaye nag daal di wax ak moom nag ci digganteem ak Mama Vulgaire, ndax artiste boobu dafa invité woon Mama Vulgaire ci biir këram, woo ko ci ruq, waxtaan ak moom, ne ko fi mu toll nii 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 nii, temb temb temb, bu ngeen juboowee rek dinañ wax ne man maa leen jubóole. Te artiste boobu, ku ne xam na ne artiste boobu buggul di def nit ñi di yëg li mu def, waaye daf leen ne woon ci biir weeru koor bi: "Fexe leen ba nu ngeen juboowee yéen ñaar, waaye bu kenn xam ne man maa leen jubóole." Wax ñu bari, Mame Ndiaye Savon juboon ak ki nga xam te moom moo di Mama Vulgaire. Am na ñu bari ñuy wax naan Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon bu ñu juboowee, maanaam du avantage u Mame Ndiaye Savon, ndax Mama Vulgaire dañu askan wi dañ ko jox bopp. Ñeneen ñi ji wax naan juboo Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire bu ñu juboowee du avantage Mama Vulgaire, ndax Mame Ndiaye Savon askan wi dañ kaa jox bopp. Ma di leen xamal dara: coow lu ko fay moo gën lu ko taal. Loolu ñëpp xam nañ ko. Te Mama Vulgaire dafa nekk ci yoon bi nga xamante ni bi yoonu boppam la, bokkul ak Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ni moom itam mi ngi ci yoonu boppam. Ñoom ñaar ñëpp nag, sénégalais yi bëgg leen. Naam, am na ay histoire yi nga xamante ne jot na fee am, waaye bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, loolu mënta ñàkk. Jubóo bi nag, ku nekk danga ci doon ñaan Yàlla, ndax mën naa ne nit li mu bëgg rek mooy ñëpp juboo ci Sénégal. Kon Mama Vulgaire bu juboo ak Mame Ndiaye Savon, mbégte la war a doon ak bànneex fii ci Sénégal, surtout sax ci réseaux sociaux yi, ndax wax dëgg Yàlla nag, ñoom ñaar ñëpp sénégalais yi dañ leen a bëgg. Fexe nañ liggéey ba sax nag ñu ràññee leen ci dëkk bi, maanaam liggéey nañ ci réseaux sociaux yi ba ñu ràññee leen ci dëkk bi. Am ñu leen bëgg, am ñu leen bañ, mais daal man li ma ci mënti wax mooy que ne jubóo bi, ñoom ñaar ñëpp seen avantage la nekk, ndax Mama Vulgaire tey bu yegsee fii, Mame Ndiaye Savon bokk na ci. Mame Ndiaye Savon bu yegsee fii, Mama Vulgaire bokk na ci. Ñu bëri nag ñi nga am benn wax bi nga xamante ne dañ koy wax ci diggante Mama Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon, mooy que ne saa su nekk rek bu histoire amee.
Nit ñi dañuy jël Mame Ndiaye, dañuy jël Maman Vulgaire faral ko. Ba gis ngeen sax la fois passée bi Maman Vulgaire di def live, mu bokk ci ñi nga xamante ne moom lañ ëpp li ñu tapateel fii ci Sénégal. Loolu nag ñu ne lu ko waral mooy que ne ñu si bëri dañ doon sotle ki nga xamante ni bii moom moo di Maman Vulgaire. Waaye mu nekk nag li nga xamante ne bii aussi lu yéeme la, lu jaaxaloon askan wi la. Mais mbokk yi, di leen xamal ne leen loolee nga xamante ni bii moom moo di histoire boobee fi amoon ba Mame Ndiaye Savon ne kii nga xamante ni bii moom moo di Maman Vulgaire day dox ci maayinu sénégalais yi. Loolu yëpp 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 tey moom la ki nga xamante ni bii tey moom moo di Mame Ndiaye Savon def pour am askan wi. Ndax Sénégal dëkk bi ay naxante rek la. Tey bu ngeen xoolee Mame Ndiaye Savon, depuis problème bi nga xamante ni bii am na, nit ñi dañoo am yërmande ci moom. Te à tout moment moom tamit dafay dox ci ñi nga xamante ne moom moo di sensibiliser sensation wu ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di sénégalais yi. Ku ne xam ne ne sénégalais dafa gaaw a yërëm nit, sénégalais dafa am yërmande. Ci la dox moom tamit, stratégie la. Sànq sax bu ngeen déggee mi ngi koy wax ci live am naan ñu bari dañoo yaakaar ne Mame Ndiaye Savon dafa dof, ñu waaye dofuma, dara daluma. Mu nekk nag kàddu yi nga xamante ne Mame Ndiaye Savon moom moo ko yëkkati. Dégg ngeen tamit ci live am mu ne damaa bëggoon a naxanteeg sénégalais rek ba jaay li nga xamante ne moom moo di sama conteneur. Loolu yëpp ay stratégie la, parce que nag boo nekkee ci li nga xamante ni bi tey moom moo di njaay mi, wax dëgg Yàlla nag dangaa war a am stratégie boo nga xamante ne moom ngay demee. Moom la Mame Ndiaye Savon demee. Par contre Maman Vulgaire aussi nekk ki nga xamante ne bi tam kenn dootu ko naataamle, waaye tam nekk ki nga xamante ne bi sénégalais yi bëgg nañu ko. Moom tam mu am stratégie boo nga xamante ne moom lay doxalee pour di jaay li nga xam ne moom moo di marchandise. Pour xamal leen ne leen Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni bii moom moo di Maman Vulgaire, ñoom ñaar ñëpp maanaam seen intérêt moo ñu juboo. Si la ñuy gën a mën a jaaye, si léeg-léeg ñi gën a di gën a mën a doxee, ci la seen communication ñoom ñaar di gën a baaxee, parce que seen communication dafa am fu muy yóbbu seen abonné yi, di fa yóbbu seen followers yi. Kon ku leen wax na leen bu leen juboo, mu ngi leen di nax. Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire juboo nañ. Coow lay bëri nii rek, wax ji bëri nii rek, ku nekk jël sa micro naan dañoo bëgg juboo, dañoo def léegi, dañoo nii. Mais Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire juboo nañ jour bi leen Wally Seck woowe. Wally Seck woo Mame Ndiaye Savon, Wally Seck invité ki nga xam te moom moo di kii Maman Vulgaire. Kon juboo nañ bu yàgg, waaye juboo la boo xamante ne bi artiste bi moo ne buggul moom mu feeñ ci benn yoon. Kon gàcce ngalaama Wally Ballago Seck mi nga xamante ne bi juboo la na leen ñoom ñaar aussi. Jërë ngeen jëf ba internet yi, di leen jaajëfal. Seen mbégte la, suñu bànneex la. Ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.